Di leen ñaanal jàmm. Di nuyu Serigne Abdou Karim Mbacke borom Makarim wax la. Di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi. Léona Niassène, Medina Baye, Tiwaawan, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër Mame El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu sunu mbokk jàngu bi. Di am ci ñoom mbégte ak kontante. Ñu ngi nuyu bu baax Alaaji Modou Diouf ci xarala gi, di nuyu Mohamed Seck ak Abdou Top. Ñu ngi leen di nuyu, waaye ñu ngi nuyu bu baax Mesere. Ñu ngi koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu sénégalais yëpp, di wax ni Kpay mi nga xamante ni bi moo leen gunge ci émission bu mag bi, macha Allah, mu ànd ci ak boutique solution. Waaye di wax ni Kpay nag, dafa nekk nag kalpe boo xamante ni bi, macha Allah, tabarkàlla, bu ma la envoyé 1000 dërëm du ca dagg, maanaam zéro frais. Te it bu fekkee ne yaa ngi koy retiré, di nga retiré 1000 boobu te kenn du la ci daggas lëf. Kon Kpay mooy ki nga xamante ni bii daal moo jeexal téere yi naan daa ji soccoo xali may du moroomu gaay ku yebu jàpp ni mooy seen sëriñ. Mujjee ñëw gën a siiw. Macha Allah.
Bàyyee la nga am.
Waaw.
Ayca, Khalifa Ababacar nee na émission bu mag bi commencé na ca YouTube, Alaaji Assane Mesere.
Ok, jërëjëf soxna bu ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel, di nuyu Alaaji Sa Njóogu Mbeng, di ko ndokkeel, di ko wax na mën nañ ko lool, waaye di nuyu Alaaji Sa Njóogu.
Namoon ngeen kan? Yow Alaaji, démb léegi yéen a ngi gisee.
Ah waaw, dañ koy namm rek.
Ah d'accord.
Voilà, di nuyu Sénégal ak sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel, di leen wax nañ gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte rek mooy suñu yitte. Ñiy gërëm bu baax waa bitim réew, di leen ñaanal sunu borom sàmm leen, kartanal leen te yokk seeni xéewal ba la nga xamante ni ñu ngi koy jëlee bitim réew di ko dugal ci réew mi, Yàlla def ko seen téere jëf. Di wax ni ñi nga xamante ni ñoo jëflante ak ñoom nay leer nañ ñi raa yi di jub, ndax nga nekk fii si biir réew mi, ñoom ñu nekk bitim réew la ñuy daj ba am seen xaalis ñëw fii, raa yi jubut, loolu metti na lool. Kon na raa yi di jub. Di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi si kaso yi, di leen ñaanal yal na Yàlla may leen xolub muñ te buñ génnee Yàlla na buñ fa duggati.
Amiin.
Di ñaanal ñi si hôpital, yal na Yàlla yëkkati leen, feexal leen, ñi si armeel yet yal na Yàlla jéggal leen te xare leen àjjana te may seen njaboot xolub muñ. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy bàyyi xel. Di nuyu Serigne Saliou Niang, suñu soppe la, suñu xarit, mi ngi si Touba di def émission yu am solo. Cheikh Awa Ballaat ñu ngi koy siyaare bu baax, mi ngi Touba TV, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax te di ko gërëm. Di wax ne fee sa yëmbal am naa fa sa benn yóbbante, Baye Cheikh Touré.
Yëmbal.
Waaw, Baye Cheikh Touré.
Fu mu ne ci yëmbal?
Ak góor la, mooy mi ngi nekk si kii bi noonu rek, tëri karo bi.
Ah d'accord.
Keroog dama ko romb, woo ma ñëw, mu ni ma nuyul ma Alaaji Sa Njóogu Mbeng ak Soxi bu Jóob.
Ndeysaan, ñu ngi koy
Man de du ma tëdd mukk te xooluma leen ba xam lan ngeen andi. Te lu am solo léegi ngeen di wax mag la Touré.
Baye Cheikh
Baye Cheikh Touré,
waaw, ñu ngi koy siyaare bu baax, di ko ñaanal sunu borom sàmm ko te kartanal ko.
Amiin.
Di nuyu Cheikh Bara Ndiaye, di wax ni sama téléphone bi gars yi feesal nañ ko dell ak tëlam boobu mu doon tëlu bal ba rate. Waaw.
Barate.
Ab bal la doon tël, waaye ñaari tël la si tël, bal ba rëcc ko. Wax dëgg Yàlla.
Ban teen da doon fubal?
Waaw.
Fan la woon? Ban match?
Doon petit camp.
Ah bon, fan?
Grand boubam daal la soloon di petit camp ak kii, waaye gars yi dañ koo paas bal bi, mu tël ko ñaari yoon, bal ba rëcc ko.
Ah bon.
Gars yi nag dañ ma koo duyee sama téléphone ba mu fees dell, wax dëgg Yàlla. Waaw, xam naa daal nañ ko moytoo rëq ndax kilifa la te dañ koo yaakaar.
Rëq.
Kon gars yi nañ bàyyi Cheikh Bara mi ñuy paas bal. Waaw.
Léegi dañ la wax nga dugal ko ci saako bi wala?
Waaw, loolu de dañ ma waxoon, waaye nee naa leen.
Ah ne kuy tëlu bal loo ci dugal ci saako?
Ah.
Kuy tëlu bal.
Non, nee na yaakaar la, yaakaar du tël bal.
Non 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 non.
Xam nga nga solu maraakis, xam nga maraakis ah.
Mais sëñ Baara nag du mag lool, xale la.
Ah.
Ma danaa mën a tël bal.
Déet, waaye tëlinu bal, xam nga moom mën naa mi ngi sport guddeeg yooyu. Mais tey jii mu yor kurus.
Ah,
guddi.
Ah.
Mi ngi sport. Ay Assane. Déedéet, saa yi war na naa yóbbu ci yoon rek lii de moom. Kenn mi ngi sport guddi.
Maa ngi koy siyaare bu baax.
Ay Assane.
Waaw, di wax ni gars yi ñu ngi doon
Ku ñu wax Ousmane Diom. Nee na maa fi jiitu, ndeysaan, wax na ko, xam naa moo jiitu ci YouTube ba.
Moo ko jiitu.
Nee na Ousmane Diom yaa fi jiitu kay, sëñ Ousmane, ñu ngi lay ziar.
Di wax ni gars yi nee nañ ñi ñu dugaloon saako yi ñu dimbali leen, ndax gis nañ bi ñu leen dugalee saako yi ba léegi nekkatuñ activité tuñ. Ki njëkk saako yi nga xamante ni ngir gi dundam Ah, yaa ko dugal saako bi.
la. Gars yi Alaaji foo koy dégg?
Mi ngi ci saako bi.
Mi ngi saako bi, mënatoo ko dégg fenn. Ah ndéet, nan lay génn, nan lay Waaw, dañoo ko takk.
Non mais moom dafa disparaître dafa.
Ab saako nga dugal si ni takk ko ba mu dëgër, nan ngay mën a xamee? Kon temps nañ ko dimbali génne ko saako bi nag. Ngir gi dund lañ ko tëjoon, waaye nag hélas grâce war naa mën a am. Nañ ko grâce ndax mu mën a nekkaat si ay activité am.
Non, parce que lii baax na Ndax bu génnul woon, am na fan yi xale bu jigéen buy doon tuumaal Sonko, ñu naan daa biir.
Bamba Fall mii.
Bu ko fi fekkoon mën naa waxaat musiba.
bu nekkoon saako Bu nekkoon saako bi moom dana si indi ay leeral.
Ay ni lan?
Ay leeral yu ko si neex.
Waaw, kon saako
Gis naa ci waa ji ñeme Yàlla, waaye nee na ndaw si dañ koo changé.
Waaw, mën naa wax dëgg ndax génn nañ fi.
Nee ndaw si dañ koo changé.
Bakkan bi fi ñu bënn fii bakkan bi ak fañ bënn fee bakkan ba.
Non, mais kon ndaw si génnaat, su doon loolu ndaw si génnaat, bu doon ñëw, bu doon tey par exemple gars yi Sonko yi dañoo créé keneen mu ñëw ni du man. Mais ndaw soosu dina génnaat.
Gars yi Sonko yi mën nañ lu ne. Waaw, lu ne léegi mën nañ ko.
Ay ca nuyoo nga ba pare.
Déet, nuyu naa, waaw, daa mel ne nuyoo hélas laa nekk wala nag maa jox.
Eh, nuyoo nga baal tappale.
Ah, kon léegi maa ngi si KP.
Waaw.
KP nga xamante ni ñoo ko moomal suñu bopp. Du leen ni kenn, lépp ñëpp la, lu ne ku ne ngi ci. Daw leen ngeen wuti ko. Gars yi nag waa Mbuur ak waa Touba ñoo si jëlagun raw gàddu.
Ci KP.
Waaw, si KP. Liñ ma si jaaxal nag, liñ ma si dolli neel son yi bu installé naa na gaaw. Man daal loolu.
Nañ bàyyi ba màggal, installé leen rek, bàyyi ba màggal.
Neel son yi bu installé naa na gaaw, neel son yi bu installé naa na gaaw.
Non,
Nañ ñu installé ñëpp. Nañ la envoyé seen numéro.
Non, ça.
Son bu moo
waa léegi xaaral, ça xaaral rek.
Wax dëgg Yàlla moom
Non, man li ma waxoon leen, dama ne woon dafa am ñu ma fekkoon ñuy liggéey, ma xam leen. Man leen mbaa am ngeen KP? Ñun ma déedéet. Man leen ku ci am ci yéen ñii dinaa la jox junni.
Nee nga fi tamit.
Xaaral rek.
Jox nga wax nga ko
Non, xaaral rek, wallaahi dama ne ñi ma xam ku ci am naa la jox junni. Waaye léegi comme demee na noonu Waaye léegi comme demee na noonu.
gaa yaa ngi kii. Waaw.
Comme demee na noonu, léegi ñi ko am nañ ma yónnee seen numéro.
Waaw.
Nañ la yónnee seen numéro.
Waaw.
Ak
Maanaam ñi ko am daal nañ ma yónnee numéro bi ak application bi.
dama koy boole.
Non, sa
Waaw, léegi dama
ci 60
numéro rek la ñu yónnee, yow koy boo envoyé bu demut nga xam ne Yow daal
de taxawal, taxawal alaaj, day leer.
Waaw, léegi ñoom kay dañ ko capturé di ma yónnee sax.
Day alaaj, day leer.
Ñoom kay
Waxuma alaaj, day leer, waxuma àdduna bi yëpp dinaa leen yónnee KP, waaye damaa bëgg déglu rek léegi de léegi de waa léegi ñooñu wax loolu dinaa jël juróomi nit.
ñi si njëkk, ñi si njëkk Waaw.
Juróomi nit.
Waaw.
Yow ñi ko xam nga ñaata nit?
Dafa am ñeneen ñu ma digoon, dafa am ñeneen ñu ma digoon.
Déet, non, yow
Waaye léegi jëlal juróom, ma jël juróom, Assane jël juróom.
Déet, yow yaa diggee.
Man la ma yoroon dama koo joxe naa ko ñoom.
Yow li nga
Mais da am na luy ñëwaat.
Ma xool ba
Mi ngi nii sama KP kay, KP bi dafa kii de. Xam nga am na ñoo xam ne dañu koo tijji pour nëbbub xaalis.
Eh.
Mais man bi ma ko tijjee def ci xaalis bi, ndeysaan, cey KP ak a wóor, mi ngi nii dugg si KP bi, KP bi, KP, voilà, KP baa ngi nii. Léegi ñooñu mën nga ko tijji code bi.
Kon am sab code doo dugal kon sa code.
Sa code yaa koy dugal, dama ko wax.
Ah, maa koy xamoo ko.
Saa kii nag daf maa yóbbante ndax mën naa koo wax ci yow la jëm si tey. Comme bu jëmee ci Assane nga wax. Assane nag Si Assane def na ay transaction de ay 5000, ay 3000, gis naa benn bu 100 000 de.
Ñaataa ci ne.
Si waa ji day yónnee rek.
Cristal laay.
Parce que dëgg de mi ngi def ay transaction de.
Transfert dara nekku, dara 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 nekkutu si, lépp joxe naa
Waa du yaat ko, bul xaar ñu duyal la duy ko.
Lépp joxe naa ko.
Léegi saa yóbbante bi de ci yow la kii de, ma liir ko.
Abu maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Yóbbante lu mu wax?
Liiral yóbbante bi. Liir ko, waroo tàggoo, liiral.
Ah.
Liiral yóbbante boobu ñu
Parce que bu daan jëm ci Assane dañ naan ma liiral.
Liiral.
Waaw, kii mi ngi tudd Galsen is Sinapeur. Loolu la def, mu ni sooy bu waxal ma saa Njóogu ci barke Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, doomam ji ne nee na mu dimbali ma KP ma lu ma jëndee portable wala lu ma changé sama écran bi. Loolu nag ab yóbbante la laaj parce que lu jëm ci kii dama ko Da taxawal, non, ñaari proposition: changer téléphone wala defar écran bi.
Ban façon téléphone la? Ma ne ban téléphone?
Message baa ngi nii daal. Léegi nag nu muy def?
Ban façon écran la? Ban façon téléphone la? Ñu xool écran bi.
Sa yoon néew ci, bàyyil lu jàmm.
Wax na dëgg ne ban téléphone la yor.
Waaw, loolu kon léegi Galsen, kon Galsen waxal ban téléphone nga yor.
Waaw.
Après ñu xool nu ñu def.
Waaw, ñu xool ñu def.
Léegi kon léegi d'accord.
Waaw, na wax ban téléphone la yor.
Léegi For vidéo.
Jeex na.
Ku for ab vidéo boo xamante ni xam nga ñun mënuñoo nekk fépp.
Waaw.
Waaye nga yem ci dara loo xamante ni intéressé na réew mi. Wala nga dem foo xam ne créé woon nañ fa benn bureau de vote, gis nga fa kii ya. Ak yeneen ak yeneen. Def ko ab vidéo nga yónnee ko si 77 128 33 29. Jërut audio, jërut woote.
Waaw.
Yónneel yow mi am KP, captureel sa KP ak sa numéro téléphone nga yónnee waale ko si 77 128 33 29.
Yow lii ku la ko wax?
Dugal ah.
Ku la ko wax?
Ah waaw.
Ah.
Kii ko lii ku ko wax?
Ah, yow kañ, yow KP kañ, yow kañ yaa ko fi.
KP kay.
Ayca Modou Galsen moom su fekkee def na réaction ngeen bàyyil ma xel ci commentaire am parce que Waaw, xaaral rek, damay leer rek parce que mën naa
Mënut a def relation tey, suba lay mën a def.
Moom c'est que moom moo diggee léegi man ñu bëgg maa wax. Man
Waaw, daa liir, daa liir, waaw, mais kii dafa liir.
Mënut a def relation
Ñaan ci barke Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké.
Suba.
Léegi Modou, ngeen bàyyi xel ci Galsen, su dee def na commentaire mu rëcc ma capturer leen ma ko ba xam lu mu wax, incha allah, parce que mën na maa rëcci. Soxna Mimi Touré mi nga xam ni génnoon na ni Poymet wax ay wax daan ni daal gagné nañu fële ci Assemblée nationale. Déthié Fall tontu na ko ci ay tontu yoo xam ne daal dinañ ci likki léegi bu àndee ak dogalu borom bi. Xalaañoo gi am ci mbir yi ba président Sall mboolem transhumance yi jóge woon feneen ñëw ci moom dugg fa, lu tax bi ñu ñëwee ni sarax président Sall ñàkk fa ñu doon voté, loolu it incha allah dinañ ci ñëw muy ab jàngat.
Racine Talla dinañ ci ñëw ci ab vidéo gannaaw ba benn waaye defee benn jàngat ca RTS lu kenn mës a gis, parce que ñu bari kontaan nañ keroog ni RTS tëddee nañ njaaxaanaay, ndax waa joo xam ne dem na fa foofu la ci RTS di jàngat nam ko soobee. Gannaaw ba Racine Talla dugg na ca émission ba, Bamba defati na ab vidéo boo xam ne wuute na lool ak Bamba mi ñu daan gis. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ca vidéo boobu lan la ci Bamba wax. Maître El Hadj Diouf moom xam naa ne rus nañu jël ab vidéo am di ko teg fii ci chaîne bi, la mu wax muy ay wax, muy ay saaga yoo xam ne télé bu crédible ba ci internet sax chaîne bu crédible rus na teg saaga yooyu la. Dinañ ci ñëw ci Maître El Hadj Diouf lu tax mu jël ay saaga tifaara ko ci mboolem ñi nga xam ne jàpp na ni ñoo ñële seqal langue politique googu yi, ak lenn ci ay dirigeants yoo xam ne daal jàpp na ni dañoo ñàkk fa ñu nekk. Gaston Mbengue dëggal na ak di ñaawlu ñàkk gi ñu ñàkk foofu la ci Louga, duma yi métti yi ñu leen duma, nee na daal laam-laameewu ko, duma nañ leen duma yi métti te ay la yowén Mimi Touré daal dina koy dëggal. Ñu ñëw ci Bamba wala sax ñu mujjee ko, ñu ñëw ci Mimi. Mimi bu fekkee ne am na vidéo rek Modou, ñu dem déglu ji incha allah première vidéo Mimi Touré te dellu si waat.
La coalition Benno Bokk Yakaar, nous sommes confiants en notre victoire. Nous récusons toute possibilité de cohabitation comme déclarée par une certaine opposition et nous rassurons nos militants que nous restons majoritaires à l'issue de ce scrutin, malgré, il faut le reconnaître, une avancée de l'opposition. Je voudrais rappeler, d'ailleurs, évidemment, hier, nous avions nos premières estimations. Nous les avons affinées, évidemment. Hier, par exemple, en fin de soirée, lorsque nous parlions, le département de Goudomp nous était favorable. Et par la suite, il y a eu une remontée des résultats. Et d'ailleurs, c'est à des contestations, etc. Mais nous ne le comptons pas comme un département gagné. Voilà. Nous avons gagné le département de Diourbel. Vous pourrez même vous-même faire vos calculs. Nous avons gagné le département de Fatick. Nous avons gagné le département de Foundiougne, de Gossas, de Birkelane, de Kaffrine, de Koungheul, de Malem Hodar, de Guinguinéo, de Kaolack, de Nioro, de Kédougou, de Salémata, de Kolda, de Médina Yoro Foulah, de Vélingara, de Linguère, de Louga, de Kanel, de Matam, de Ranérou, de Dagana, de Podor, de Bounkiling, de Bakel, de Goudiri, de Koupentoum, de Tambacounda, de Mbour. Dans la diaspora, nous avons gagné l'Afrique de l'Ouest, l'Afrique du Centre. Ça, en attendant qu'on statue sur d'autres statistiques, c'est cela. On aimerait avoir la même démonstration. Parce que pour édifier l'opinion, c'est facile hein, de dire on a, on a, on a, mais il faut venir, il faut faire comme nous. Venir avec des données, c'est ça les données. Et sur la base de ces données, nous rééditons et nous rassurons nos partisans et nos responsables que nous sommes majoritaires. Ça ne fait l'objet d'aucun doute. C'est pour ça que nous considérons que il est important que l'opinion soit informée et que il n'y ait aucun contentieux. Il ne peut pas y avoir de contentieux. La loi est très claire, les données sont très claires. Le mécanisme électoral qui régit ces élections, il est connu. Et nous avons tous les chiffres.
Mi ngi noonu soxna Mimi Touré mi président Sall jiitaloon ci bopp kuréel googu ñuy woowee benn Bokk Yaakaar, te mu amaloon ab kii, dinañ ci ñëw léegi ci ay tontu yoo xam ne daanaka moom la tontu ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall. Mimi ba léegi kon mi ngi insister di tudd ay département yoo xam ne gagné nañu ko, et pourtant bi mbiri amee kat moom Déthié Fall, waaw dinañ ci dikk incha allah, kiiwu ma ko, dama ko xam naa ni ma koy kiiyee moo tax kay waaw Assane vrai nandite la. Léegi kon Mimi ba léegi tàyyiwul bàyyiwul, mi ngi lim ci ay département yu ñu gagné, et pourtant moom mii di wax fa mu dëkk dañ ko faa wulli ay wulli méttee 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 Baye Assane.
Waaw soxna bu Mimi Touré dañ koy félicité.
Moom Mimi.
Waaw.
Ci naka?
Ndax day jigéen ju man góor.
Moom.
Waaw, ndax président Macky Sall bi mu ñëwee fal ay ministre am, fal ay DCM, fala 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 fal, moom falu ko dara. Ba mu demee ba élection yi ñëw, ñi ko wër ñëpp amul kenn ci moom yaakaar muy naa dem jëli Mimi mi nga xamante ni génne woon naa ko teg ko, ndax xam nañ mooy kan. Si biir campagne yeet Mimi wane fulla, wane fayda, wane it discours yu am solo yoo xamante ni jëm na si wàllum politique waaye jëm na ci wàllum réew mi. Wax dëgg Yàlla.
Discours mi loo ci jàpp?
Discours yi ma si jàpp, Cey Mimi, discours yi am solo daal, en tout cas yëkkati na ko.
Loo ci jàpp?
Jëmale na ko ci réew mi. Yëkkati na ko jëmale ko ci li fi président Macky Sall def, waaye yëkkati na ko jëmale ko ci opposition bi, muy ay kàddu yu am solo moom Mimi Touré. Beneen bi nag, ginnaaw jiital nañ ko ni ko demal nga campagne, mu dem campagne, Yàlla dogal mu doonoon ab bëre. Ci biir bëre bi nag mook Déthié Fall, Déthié Fall moo tànte mboot. Bi mu tàntee mboot, Mimi samp bopp bi, mais bi Mimi sampee bopp bi.
Attends, xaaral.
Ah.
Maanaam kan moo samp mboot? Ah. Naasaan bi toon nag Fadi, yow li ngay def yaa ngi koy jàngale ci yow bëri bëri. Xam nga li ngay dafa am solo, communication bu leer ngay jàngale. Maanaam ki xamul te bëgg bëre yaa ngi koy leeralal. Maanaam Mimi moo déclenché mboot.
Déedéet.
Ku déclenché? Déthié.
Waaw.
Léegi. Laaj daa tere ree de. Ñëwal.
Na xam nga.
Déthié dafa déclenché mboot.
Ñoom ñaar ñoo daw jàppante.
Waaw.
Après Déthié daal déclenché mboot.
Waaw.
Après bi mu déclenché mboot, Mimi samp bopp bi.
Waaw, samp boppam.
Waaw, bopp Mimi.
Waaw.
Wala daanu.
Mais bi mu sa non daanu wut.
Waa ji sérieux.
Man ne samp moo tax ma ne ko samp bopp bi bopp kan?
Non.
Mimi samp.
Mimi samp bopp bi, waaw.
Non, bi mu déclenché.
Mimi bi Non, ba c'est il faut mu yegg Mimi bi sampee bopp bi, lu Mimi def?
Waaw, loolu.
Lu Mimi def ginnaaw samp na bopp bi?
Léegi Mimi dafa samp bopp bi. Mais Déthié dafa dóor mbagg.
Dafa doon mbagg.
Moom dafa samp mbaggam.
Waaw, mais bopp bee jiitu.
Léegi ñun dañuy xool ba xam lan moo jiitu. Léegi bi ñu jógee taxaw.
Non, yow kii da nga Kii dafa samp bopp.
Waaw, Mimi moo samp, Déthié moo déclassé mboot.
Mais bopp moo gën a sori mbagg, Assane.
Mais ça ne pas rek, après dañuy analyse. Dañuy analyser après.
Waaw, d'accord, aca yegg.
Mais bi Déthié dóoree mbagg mi, après ñu jóg, Mimi daw wuti arbitre ba, far njëkk fa arbitre ba yëkkati loxoom.
Moo yëkkati loxo arbitre bi?
Non, Mimi moo daw dem sa arbitre ba yëkkati loxoom ni moo daan.
Waaw, moom moo dama ni arbitre bi yëkkati loxoom wala Mimi yëkkati loxoom?
Arbitre bi mi ngi xool ba xam bopp beeg mbagg mi lan moo si njëkk laal suuf. Loolu lañ nekk nii.
Kan mooy arbitre Kuy arbitre bi?
Président Macky Sall.
Wala direction générale des élections.
Waaw, benn rek, benn rek. Waaw, léegi daal incha allahu rabbi ñu ngi koy félicité.
Kon daal Mimi nga ni gaynde la.
Di ko wax ni ko li ko waral lépp def na ko, ndax moom def na lépp daal, waaw.
D'accord.
Li ko waral lépp def na ko, wàccoo na ak ñun. Waaw, ñu ngi koy félicité bu baax a baax, tey kontaan ci moom.
D'accord.
Macha allah.
Xam naa Assane day jàppale bàcc ndax bàcc ba ma ko xamee ba léegi nee na Mimi Touré moomu daal la bëgg jaamu ci moom Yàlla, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Jàmbaar la de.
Yàlla na yéeneem àgg.
Rek la bëgg.
Moo ko wax de, bàcc moom nee na fu mu toll Mimi lay défendre. Nee na daa bëgg a jaamu Yàlla.
Mimi moom wax dëgg Yàlla dana ko delloo njukkal moom, Sénégal yëpp amee nañ ko njukkal.
Waaw, kon bàcc fay ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Alaaji, noo gisee Mimi? Maanaam ba léegi dafa mel ni tàyyiwul, bàyyiwul, mi ngi ci rôle am.
Waaw, Mimi de, xam nga li ko dal nii, ndeysaan, maa ngi dégg démb, maa ngi sànq laa koy déglu, kii boobu analyste politique boobu, économiste boobu, Babacar Diouf, maa ngi koy dégg sànq ci benn vidéo muy wane ni Mimi, ginnaaw bi mu waxee lii rek mooy nangu na défaite bi.
Bi waxee lan lii?
Li mu wax.
Génn bu mujj bi.
Waaw, mooy wane ni moom nangu na défaite bi. Te défaite Mimi génnutoon pour annoncer victoire, mais dafa génn pour annoncer seen défaite.
Mi ngi lim. Déedéet.
Waaw, parce que Non, génnam, ñaari génnam yëpp.
Génn bu njëkk ba. Kii di lim fi ñu gañe.
Non, génnam bi dafa ñëwaat gën a annoncé défaite, parce que fii wàññi na ci kii ba. Xam nga Mimi moom ni mu ko yokkee woon ba ne 30, wàññiwaat na, wàññi na ci 3. Donc léegi mi ngi ci 27 département yoo xamante ni bi léegi moom lay wax.
Waaw.
Donc li Babacar Diouf wax nag, loolu mooy li nga xam ne mooy dëgg, mooy Mimi, il faut nit ñi di ko dégloo xel.
Gars yi nee na nga yokk sa baat.
Ma ne ko Mimi, il faut nit ñi di ko dégloo xel, parce que defetam lay annoncé fu mu toll, mi ngi annoncé défaite bi.
Waaw.
Man nag defe naa ni nag waroon na gën a def loolu, parce que boo dégloo dëkk yi mu lay wax ne la ñoom moom lañ gañ, ay dëkk la yoo xamante ni bi tey boo ñëwoon Géejawaay, daanaka boo il faut nga lim ñeenti dëkk ba juróom muy soog a nekk Géejawaay. Waaw.
Ñeenti dëkk ba juróom.
Muy soog a nekk Géejawaay ci li muy lim noonu, waaw.
Famille lim doo ko Waaw.
Dëkk yooyu yëpp boo ko raatalee, boo jëlee ci waa Yewwi ci li nga xam ne moom lañ gañe, nga jël Géejawaay, jël Pikine, yaa ngi dégg, soxlawul ngay laal sax Dakar, jël Touba, maanaam day raafale dëkk yooyu yëpp ba daanaka suñu supp jaleñ. Comprendre nga, c'est que moo tax moom dafa ñëw di annoncer seen défaite. Maanaam li muy wax noonu moom confirmé na Ni wax dëgg fa Yàlla daanu na. Waaw, Mimi nag moom loolu du problème ci moom parce que yàgg naa daanu.
Moom.
Waaw, Mimi xam nga Mimi nag supp jaleñ dafa yàgg ci moom.
Kañ?
Parce que bul fàtte ni Mimi man am na ay jamono yu muy xëccoo Grand Yoff fii, ñu ne Mimi fii la juddoo Grand Yoff, muy xëccoo xaw ma ki man Mimi xaw ma Damaa yëgut kañ la fi judduwaat Kaolack, man ñi Mimee nga Kaolack léegi Mimi ma nga bureau de vote.
Erreur la woon.
Mimi fii amoon na fi bureau de vote wala amu fi bureau?
Amoon na fi la wotee, mais ni mu demee la, xam nga man tey ji Touba laa dëkk te maa ngi nii wotee Grand Yoff keroog.
Grand
D'accord.
Su ma neexee dem wote dem ñibbi Touba.
Déedéet, bu beneen yoon, mais il faut, mais c'est que Mimi moom vraiment moom élection yi jot ak fa muy juddoo.
Yooyu yëpp erreur la.
Waaye loolu
Xam naa yii di ñëw Ndar la jëm. Élection yii di ñëwaat Mimi dina juddoo Ndar. Mimi boo xefee mu xëy suba ne Touba la.
Touba la ñemewul lool.
Bu mu la bett.
Ñemewul lool.
Waaw, mais en tout cas boo seetee moom li mu bëgg mooy boo seetee wax ji yëpp teesante la bëgg coow li fi mu toll nii dafa bëgg di teesante.
Ok.
Parce que il paraît que boo seetee vidéo Déthié bi, maanaam indiwut teesante, xam-xam la indi.
D'accord.
Mimi nag day woo nit ñi ci xam-xam te fekk ne moo nekk ci ay xuloo. Ñee xuloo wuñu quoi. Xam nga nag boo gis nga nag boo amee ndam, booy wax nit ñi dañuy sentir personnalité.
Waaw.
Mais gis nga buñ la daanee nga bëgg a wax naan maa daan, c'est que xorom nga dut am quoi. Del xool rek pareen saay ñaari mbër bu ñu demee bëree ba noppi, ki daan bu ñëwee toog ci kii bi ba toog di wax ak ki ñu daan naan non xoolaatal lii, xoolal lee, xoolal lee, gis ñaari mbër yi.
Waaw, naan nañ jël angle bee, dañoo fàtte angle bële.
Waaw, jëlal angle bële. C'est que Mimi foofu la nekk quoi, mi ngi wëndeel naan angle bee, xool leen fii, xool leen fee, xool leen fële, xool leen fee. Comprendre nga bi ma jàppee damaa fi taxu, dama ne nii, dama ne ci Mimi ci cadre boobu la ne. Kii nag moom bi mu ñëwee daf lay wax ni mu ko daanee.
D'accord, kon ñu dem ci moom.
Waaw, demal ci moom.
Ayca, Fatoumata Ndiaye nee na aimé leen live bi, kon boog gars yi aimé leen ko ndax macha Allah mu gën a kii. Ñu dem déglu Déthié moom tamit mi jiite woon kuréel googu di Yewwi Askan Wi, nekkoon ca bopp ba.
Xam ngeen Sénégal ni mu tëddoo électoralement parlant, wér na leen mooy département yi ëpp doole ci Sénégal. Moo tax dans l'analyse, comme ñoom dañuy wax ay nombre de départements, on est allé au-delà après démonstration que nombre bi mu wax conforme à la réalité. On est allé au-delà parce que les départements n'ont pas le même poids électoral. Ñun département yi ñu gagné, boo jëlee bu nekk le nombre d'électeurs ba fa nekk, nga additionné département yooyu nombre d'électeurs yi, day représenter 55%. Vous avez bien retenu le chiffre, 55% du fichier électoral. C'est-à-dire que ñun département yi ñu gagné, boo jëlee seen nombre d'électeurs additionné leen, day représenter 55% yi nu amagum bopp, 55%. Donc ça veut dire que ñoom li nga xam ni tey jii nii moom la ñu amagum ñoom, faites la différence, day doon 45%. Voilà les chiffres. Xam nga en mathématiques, les chiffres sont beaux. Quand vous les présentez, tout le monde comprend et amul manipulation. Moo tax koy gis muy wax te waxul chiffre rek, xamal ne mi ngi manipuler. Nombre de départements la gagné 30, jóge fa dem, waaye kii lii ñu def nii defuñu ko parce que mënuñu ko def. Et jàpp leen bu baax li ma leen di wax nii. Pourquoi? Parce que après les 112 députés yi nga xam ni moo nekk ci département yi, dañu dem avec l'intercoalition, la formule bi ñu teg en place, disputer ak ñoom loolu très sérieusement ba wàqi leen fa wàqi yu metti. Dafa am 53 députés yi nga xam ni mooy la liste proportionnelle. Liste proportionnelle mooy ku nekk bu ñu jëlee suffrage bi nga am au niveau national en absolu, dañuy xool en relatif lan lay tombeel. C'est-à-dire que bu fekkee ñun dañoo cumuler lépp mu doon 53% ou 60% intercoalition bi, loolu la ñuy jël multiplier ko par 53 yi, mu jox nu nombre de députés yi ñuy am ci 53 yi nga xam ni mooy liste proportionnelle. Bu ko defee ku nekk pourcentage boobu la lay appliquer. Donc 50.
Kooku mooy Déthié Fall, mandataire bu Yewwi Askan Wi, moo doon indi ay leeral ci gañe goo xam ne daal Mimi Touré jàpp na ne ñoom ñoo ko gañe. Moom nag bi mu ñuy indi na ay chiffres, indi na li nga xam ne moom mooy ay département yu ñu gañe.
Kon daal moom itam di dëggal ni Yewwi Askan Wi ñoom ak Wallu ñoom ñoo gagné li nga xam ne mooy ñoo gagné Assemblée nationale bi ci ay chiffres yu leer yu ñu ko teg. Baye Assane, déglu nga Mimi, déglu nga Déthié, yan kàddu nga jàngat ci Déthié ak li mu joxe ci ay chiffres?
Waaw, xam nga Déthié dafa fàtte ni ay élection su amee, rajo yi ñu ngi mën a yem si fi neex a dem, capital yeeg affaire yooyu noonu. Mais dafa am ay dëkki kaw yoo xamante ni am na ñu fay wootee. Suñ fa wootee ba pare sax mën nañoo takk ab sareet teg si kees gi yóbbu ko sa capital ba.
Mu ne alors nag caaxaan kan nga de, maanaam jël sareet bi takk ko, jël kees gi ñu doon dugal enveloppe bi.
Waaw kay.
Yóbbu ko ci capital.
Waaw, yóbbu ko si Ñoo am na si dëkk kaw yëpp la am.
Loolu fu mu am? Ñu takk ko sareet yóbbu ko.
Waaw.
Lu tax loolu? Xanaa fa amuloon ay mandataire ak yooyu?
Non, bu ñu amee, bu ñu noppee dañ ko yóbbu fa compter kaay ga, fa kii, bu ñu demee ñu compter ko fa. Léegi nag yooyu day ba léegi nii mën naa dikk, yooyu dafa yéex a dikk. Léegi nag moom bu digloo première bi, jant bi doog a so ay 19 heures, 20 heures, bu koy diglu ñaan Yewwi Askan Wi nii, Yewwi Askan Wi nii, nga jekki-jekki dégg ñee dikk ak doole, da lay metti. Il faut que mu sóoraale ni Yewwi waa Benno Bokk Yaakaar mujj nañ jege, mujj nañ àgg.
Pourtant man ba Pourtant man ba yi ma mujjee envoyé boobu 23 heures jot na, gaa yaa ngi joxe résultat te boobu gaa yaa ngi bàcc ba tey.
Gaa yaa ngi bàcc, mais bi ñu demee ba minuit fi la gaa yi fittirtu ko tàmbalee fayu bu baax a baax a baax ba tolloog ñoom. Léegi nag comme que ñoom mosu ñoo am lii te am nañ lii, bu ñu demee ensemble nañ booloo ñoom opposition bi, ginnaaw bu ñu booloo nañ tolloog ñii, nañ jël yam si loolu, mais buñ jéem a xëccoo majorité moom kii am nañ ko ba pare, wala ñu xaar CNG daal mu àtte buñ ne kii a gagné.
Kuy CNG?
Ah.
Kuy CNG?
Xam nga fi nii kenn xamagut ku gagné.
Ok.
Sénégal kenn xamagut ku gagné.
Ah, CNG La ñuy xaar.
Léegi nag kuñ ne yaa gagné na nga nangu. Kuñ ne dañ laa gagné na nga nangu, ñu taxaw defar sunum réew bu kenn bañ.
D'accord.
Loolu daal nañ wax, bu ku taxaw ku bëgg réew mi. Buñ leen waxee lii ngeen am na ngeen d'accord ci lañ am, ndax ñoom lii li ñu wax lañ am matu ko. Li ñu war a génne du mat lay Déthié Fall wax.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, Galsen, gis naa sa message, incha Allah après dinañ ci dikk bu ànd ak dogalu borom bi. Alaaji Déthié de wax na ginnaaw bi nga dégloo Mimi.
Waaw, moom laa la wax sànq, Déthié bi muy wax ci xam-xam la wax, waxut ci lenn. Gis nga li mu wax yëpp ay chiffres la yoo xamante ni moom la indi.
Kii it indi na la ay département yu mu
Non, waa kii xam nga c'est que kii boo ko déggee li mu wax mooy jéemuta leeral yëf yi nu mu demee sax. Maanaam day tudd ay département yoo xamante ni ay benn député la am mu koy tudd, comprendre nga, te du wax nit ñi foofu lu fa am. Comprendre nga, xam nga dafa département yi dañoo bari te bokkut, bu am député ju benn député ak bu am juróomi député bokkut, comprendre nga. Loolu mooy li nga xam ne moom la wax. Fi nit ñi ëppee Sénégal gi yëpp xam nañ ko, yaa ngi dégg.
Si.
Dakar, Touba, Thiès, Ndar.
Thiès. Ndar.
Foofu fépp daanaka nii lañ fa def de ay benn.
Ah, non,
Déglu ma, Ndar dañ leen faa wulli ba mu nooy.
Gaston Mbengue sax dëggal na loolu.
Déglu ma rek.
Gaston Mbengue lakk rakkam.
Léegi leneen li am, gis leneen li am sooy bu Maa ngi soog a léegi la sama xel mi dem ci léegi nag lu waral liste suppléant yi.
Alaaji. Lu ko waral?
Waaw, parce que nag fii nag la mbir mi di amee sens actuellement, parce que il faut tamit nit ñi commencé koo wax. Parce que askan wi dañoo def li ñu def ba pare. Gis nga liste suppléant yi, man dama jàpp ni benn kii la woon boo xamante ni bi teg nañ ko. Parce que peut-être que ni ñoom ñooy gën a neex a après convaincre que ñi nga xam ni ñoom ñooy bu ñu tegoon titulaire yi.
Ok. Pour
Maanaam même bu ma daanoo, mën naa lijjanti après ak ñii nga xamante ni bii ñuy soog a dugg ci politique lañ.
Ba mepp gaay.
Tollaguñu fenn, mën naa doxaleek ñoom neneen.
Waaw, comme
Suppléant yi nag mën nañ fee jógee tàkk ba faaw, mën nañ fee jógee nag nasax ilaa yow mi diini, dootuñu tekki dara ci politique.
Yow suppléant da nga leen a xam.
Ah non, xaw xam ko leen.
Xam nga leen a xam loolu.
Non, c'est que dama ne.
Moo tax dafa ma la wax
Dama ne dama ne dama ne moo tax dama ne.
Waaw, du ñoom ñoo def ndam li, loolu laa bëgg a wax.
Waaw, defuñu ndam li.
Waaw, du ñoom ñoo gagné.
Askan wi ñoo def ndam li.
Waaw, du ñoom ñoo gagné.
C'est que askan wi moo def ndam. Gis nga kuñ ci pétool di la jël ci pet. Ba tax léegi au lieu que nga nekk député ñi la yóbbu, mais nga daa dee am neneen noo xam ni yaa ngi koy doxalee doon député keneen. Loolu day nekk loo xamante ni bii askan wi dinañ ko xam te dinañ ko yëg.
Si.
Parce que tamit askan wi la nga xamante ni moom la ñu def, def nañ ko ba pare. Te donc lii nag il faut que nit ñi Bàyyi xel bu baax a baax ci mbir moomu.
Mais moom
Surveiller suppléants yi bu baax a baax.
Mënuñoo bokk gis-gis.
Non.
Bu fa président indee dara, waa opposition bi ñii dinañ ci ànd.
Assane. Assane. Assane.
Mënuñoo bokk gis-gis.
Man parce que boo gisee ñëpp ñu ngi doon wax naan waaw, lan moo tax ñuy nangu benn liste la ñu nangu ñiy dem, ñii duñ dem. Ndekete la tax ñu nangu ñee dem, peut-être dañ ne woon buñ ñee éliminer liste bi mën na kii. Léegi nag ñu butoon pour mu mel ni genre jaxase la. Nga doon gis ni bon, est-ce que nekkul dañ leen bëgg a jaxase? Gars yi surmonté nañ loolu, def nañ campagne boo xam nit ñi sentiratuñ loolu. Léegi nag des na beneen tëbin, beneen tëbin des na. Beneen tëbin bi mooy ban? Mooy fi mu toll nii nag, bu ñu defut attention, suppléant yooyu, gars yi mën nañoo jaar ci suuf di leen roppat par benn benn.
di leen roppat benn
Waaye suppléant bu ko fi defit booy boo xam ne askan waa ngi ne xujj di la xool, parce que ñi ko fi def, ñu fi jot a def lu ni mel, gis nga liñ leen def.
Dinañ ci ñëw sax.
Waaw, dinañ ci ñëw, donc soxlawut ñu di ci sori.
Mais président Macky Sall bu fa indee benn loi, ñoom am nañ droit wote ko.
Léegi kon léegi kon
Waaw.
Président Macky Sall bu fa indee benn loi, am nañ droit, ñii nii ànduñu si, ñoom ñenn ñi ànd na si, ñoom Sénégal.
Non, loolu warut a am problème parce que Ahmed Aïdara bi mu gañee Géejawaay, ñee dañoo taxaw ni ko nag gañe nga waaye amoo majorité.
Waaw.
Te pourtant Géejawaay ña ngay liggéey.
Waaw.
Kon président Sall bu ñuy gañee assemblée nationale.
Géejawaay kat Ahmed a ngay taal lamp yi ñuy bëgg mu fay ko.
Waaw, ma ngay taal.
Waaw.
Te moom Te nee na
ñii ne na fay.
Waaye kàmb ya de bari na moom kàmb ya.
faaw mu taal. Ahmed nee na sawaay xoolal, ñun fii du ñu daw. Ahmed am maire la yow it nag.
Maire, député, député maire.
Ahmed saa kee doo nga la Baara kee doo nga la tane.
Waaw, nga dëgg.
Léegi Ahmed dolli na ci député.
Député maire.
Député maire la.
Waaye waxuñu fa ñu dem di def affaire yi mbëri di bëree ko xeex de moom.
Ah, Ahmed de xam naa ne assemblée bii ku ko fi moytu dina la dóor arrêt.
Bëree doo nga xeex la. Bëree xeex dong la mën a andi. Te xeex boo xamante ni xeexu làmmiñ la, du doon xeexu dóor. Xeexu làmmiñ lañu war a bàyyi tey dóor.
Non, yéen seen maire moom meerewul.
Non.
Ahmed
War a xeex.
Ahmed de dafa dóor nit arrêt de.
Seen maire meerewul.
Te léegi day am balaanu kiiraay.
Waaw.
Xataraayu lay def, day xataraayu mais du dóor, loxo bi du jóg. Ahmed loxo bi du jóg, dañ koo téye.
Ko ak xiir la yoroon de ci
Xataraayu nag mën du dal kenn. Du dal kenn.
Ak xiir la yoroon de.
Du dal kenn.
Ay macha Allah, kon mu loolu sax alaaji mujjee tudd léegi ci ñi nga xam ne ñoom ñooy suppléant yooyu le, ku leen teg bët ba jàpp ne war ngeen leen mën a fàqat, bu ñu leen fàqatee, est-ce que du ñu mel ni ñii nga xam ne ñoom la ñuy bëgg a teg, nga xam ne ba ñu àndagul ak président Sall lu ñu amoon lu seen gafaka lu duuf la, waaye ban ne saraax biir palais daal seen gafaka ga dafa vide. Kii ñuy déglu kenn la ci ñooñu muy Bamba Fall. Ñu dellu siwaat sëñ Bamba. Voilà, su fekkee ni itamit Bamba jàppandiwul, ñu daal di kii dem ci ñu dem ci maître El Hadji Diouf la tant que ñu dem ci Bamba. Maa ngi gis noonu gars yi di ko jeex. Ñu mi ngi ñëw, gars yaa ngi koy jeex. Léegi Baye Assane, maître El Hadji Diouf, xam naa du ñu tegal mbokk yi vidéo bi parce que respecté nañu leen. Non, dañu leen a respecté.
Xanaa jotoo ko muy ab vidéo.
Non, dañoo respecté ñii, moo tax xam nga ay kilifa ñooy seetaan, yow yaa leen di faral muy sëriñ daara yi.
Waaw.
Xalifa généraux yi.
Waaw.
Ñëpp ay seetaan.
Ñëppay seetaan.
Moo tax bëgguñu leen tegal ay saaga. Bi nga dégloo maître Diouf mu yëkkati ay kàddu gannaaw conférence de presse Yewwi bi, kii benn bokk yaakaar bi. Après noo dundee loolu maître wax foofu?
Waaw, bég ci rek. Bég ci donc.
Ci saaga yi.
Si li mu wax rek, xam nga affaire yi dafa toll foo xamante ni fi mu ne nii bu ñu yox yoxee rek du baax. Gars yi dañu Waa kii bi, waa pouvoir bi, bu ñu yox yoxee, waa opposition bi nañ foqarti ndam li, danañ ko foqarti def seen poche dem ak moom.
Bu ñeen yox yoxee. Xam nga Assane, yow say wax su cohérent, yow fii nga toog daan ne nañ xool ni mu gën a rafetee jàmm am ci réew mi.
Waaw.
Yow it nga naan ñii bu ñu yox yoxee ñii foqarti.
Mais xam nga waa opposition bi ñoo ñii ñoo war na jaay bandi bandilu. Waa pouvoir bi. Mais léegi waa opposition bi ñoom ñoo mel ne ñoom ñoo mel ne ñoom Comme ça ni ñuy def rek di kii di wax di xataraayu di naan.
Loo tuddee bandi bandilu? Non, pourtant ñoom ba léegi kenn xataraayu.
Ah.
Kenn génn ci kenn ko xataraayu.
Moo tax ñu leen si njëkk. Dañ leen si njëkk, xam nañ leen te maître El Hadji Diouf li mu wax daal leer, ki mu wax ki ko moom xam na ni moo ko moom, ku fi génne fital la wax.
Waaw.
Bu fi kenn génne fital.
Daa am kuy génne fital.
Waaw.
Non, fital moom yow yónnee nga ma ko yor fital waaye bokkul ci opposition bi.
Kooku fu mu bokk?
Mooy gros bras yi.
Nëri boobu.
Waaw.
Fu mu bokk?
Gros bras yi xam nga fu mu bokk.
Man daal xamuma fu mu bokk. Waaw, en tout cas daal maître El Hadji Diouf si luwaam la nekk, si yoonam la nekk, gis na réew mi ni muy doxee, xam na li yore réew mi. Léegi nag nañ àndandoo ñun ñëpp diglu conseil constitutionnel bu dee ñoo joxe résultat yi. Bu ñu ko joxee, ku gañe ñu xam ne yaa gañe. Bu ñu demee ensemble bañ faa nekk di xeex ak di xuloo te taxaw jëmbat ful la ci ñi nga xamante ñi ngi leen di defeere. Buñ la capté defeere la ñu àtt la doog laa bàyyi, nañ taxaw ci loolu bu ñu feesal kaso yi. Beneen it nañ xool kaso ya ñañ fay téye ñu leen di àtte ay juróomi at kenn àttewu la, nañ taxaw wotee nu mu gën a gaawee bala ñoo def benn, bala ñu jublu si lenn, nañ jublu si kaso yi ba pare. Loolu moom képp ku ko député bu ko fa njëkk a taxawal, maa ngi sa ginnaaw te dinaa la jàppale. Nañ taxawu ñi si kaso yi, buñ noppee nag doog a dem si ñi si hôpital yi taxawu leen.
D'accord.
Pour ñu paj meeg yooyu yomb, buñ noppee dem.
Kon daal maître bi kon off nga ko daal.
Mais maître daal Macha Allah.
Off nga ko daal kon.
Maître El Hadji Diouf jàmbaar la.
Waxuma jàmbaar la, maanaam kàddoom yi.
Kàddoom yi baax na.
Baax na.
Waaw, ñi mu ko waxal xam nañ ni lii la war a wax ak ñoom.
Ñu dégg ko.
Ñu dégg ko.
Te dégg nañ li mu wax.
D'accord.
Waaw.
Macha Allah, am na ñuy wax ni bis bu ñu demee assemblée nag nañu proposé projet de loi boobu nga xam ne day xeex wàllum transhumance, muy daal ak toxu gu tegewul fenn. Alaaji, noo jàngatee maître El Hadji Diouf ci kàddum yi mu yëkkati nga xam ne jaaduwul ci kilifa? Loolu laa jàpp.
Waaw, maître El Hadji Diouf de, xam nga boo seetee, xam nga affaire bi day gën a monter. Depuis quelque temps, saa yu génnee day gën a am lu ko naqari, wax ji di gën a naqari. Noonu la yëf yi di demee ba fi mu toll nii nag, ba mu toll ci saaga yi.
Waaw.
Te saaga yi sax mën naa gën a tar ci kanam. Parce que fi mu toll nii dafa tàmbali rek, mais mën naa gën a métti. Parce que li ko métti mooy li nga xam ne bi ngi xew ci pénc bi, maanaam li daan buy weddi xaru.
Waaw.
Fi mu toll loolu moo koy bëgg a dal ci mbir yi, parce que mbir yi jàppee na ko nu ne, wax na lu ne, boo seetee daan na ko jëmale ci journaliste yi, di wax da ngeen ñàkk fayda, da ngeen kii, affaire yi di gën a tàng di lool. Lii nag dafa jël coup. Xam nga man dama jàpp ni maître El Hadji Diouf bi kurpañ bi di ñëw, Mimi dafa sëgg, mu dal maître El Hadji Diouf.
Mu dal?
Kurpañ bi. Kurpañ bi gaa yi dóor.
Waaw.
Gaa yi dañoo dóor ku Mimi waaf, maître nag moom taxawoon, xam nga moo nekkoon ci ginnaawam ak yooyu, maître la jël coup bi, parce que boo ko seetee ni muy waxee da lay wóor ne la maître mii kat est-ce que àndati naa xelam. Waaw, parce que ni mu waxee vraiment da nga naan bon, est-ce que fi mu toll nii nit koo xamante ni ki mi ngi réfléchir di wax la. Parce que wax dëgg fa Yàlla, fii mu yegg si kenn séentuwu ko woon.
D'accord.
Kenn séentuwutoon nit dina dem nag ba yegg si fii. Te nag mbir mi boo seetee nee naa la dafa am fu mu tàmbalee, parce que attention de, gis nga ay katakay nii. Nii lay démarrer de, da ngay démarrer gars yi naan nii moo sañ lii ngay wax naan nii, jékki-jékki da ngay jékki-jékki génn ci benn logique. Nit ñi ngay wax ñuy ree di kii, jékki-jékki ngay gën a xuus di gën a xuus.
Parce que comédien la ko gars yi jàppee woon.
Waaw, comédien ngay dem di kii di gën a lool, dégg di waxee noo xamante bi yaa ngi wax mais amut retour, amut koy waxal, maanaam dafay wax te waxut, amut ku muy waxal quoi, maanaam ki muy waxal, ki mu jàpp ni moom lay waxal sax kooku tontuwu ko.
Mu jékki-jékki di saaga. Waaw.
Léegi nag moom mi ngi léegi ci air bi, journaliste yi lay waxal, léegi télé yi mi ngi wax ak kii, ñàkk ngeen fayda, kërëb kërëb. Léegi dafa dem ba moom ci boppam dafa soxla ku koy delloo wax ji te amu ko.
Waaw, parce que moment bi muy wax loolu, tension amul ci dëkk bi. Bi naan ku fi nangam ñu nangam, ku fi nangam ñu nangam.
Waaw. Waaw, ku fi nangam, Te dëkk baa ngi dal, nit ñaa ngi feetu, nit ñaa ngi way.
boobu mais kenn génnul. Waaw, ñëpp ne Waaw.
Booy yaa ngi kii.
Vraiment.
Nga naan ko fi lii.
Waaw, est-ce que Est-ce que amul woon, est-ce que amul lu mu yëg?
Zibile. Léegi moom mi ngi xool. Non, c'est que man tey
Est-ce que amul lu mu yëg Alaaji que ni lii ñu bëgg a def du yoon, xëy na peut-être dara mën naa am ñu ni ku fi nangam ñu nangam.
Non, c'est que moom fi mu toll nii dafa am loo xam ne mbokk mi war nañ ko tere, war nañ ko tere TikTok.
Lan topp?
TikTok.
Lu tax?
Mu mettre à jour na bàyyi TikTok bi, parce que li ko naqari yépp TikTok a ko teg, parce que munoo dëkk di seetaan booy ci TikTok ñuy dal sa kaw di la mbëllee. C'est que kaay max la paren saay day dox ci mbedd bi ñaa ngi ko Sonko.
Waaw.
Nga am looy bañ. Ñu bari li leen tax a départ dañuy wut lu ñu bañ de.
Booy ay tooñkat lañ. Waaw.
Léegi da ngay dox ci mbedd bi ñaa la mais kii Sonko nga naan di tëj verre, di ubbi, di kii, di saaga, di wax. Léegi di dox ci mbedd bi di sànni kii, ñu naan la Sonko, ngay yuuxu fi journaliste yi bu ñu nee Sonko nga mer, lu ku fëgg nga ne waaye Sonko yi ñooy fëgg. C'est que dafa dem ba Sonko da ko wër ndomba quoi. Maître El Hadji Diouf seetal rek léegi léppam, maanaam boo wootee conférence de presse Sonko koy ubbi, Sonko koy tëj, moom li mu war a wax sax daanaka du ko wax. Yaa ngi dégg? Donc Maître El Hadji Diouf fi mu Ah.
Mais nag ku mën a wuy téléphone la nag. Bàyyi woo ci xel, maanaam booy yi saa yu ñu ko wooyee day décroché.
Waaw.
Daa am fit rek.
Waaw.
Waaw, maa ngi gis benn booy woo ko, booy dañoo mën a tooñ. Booy bi ni ko ñun ay sopp say soppe lañ, dañu laa créer fii ay groupe yu bari, groupe yu mag. Léegi daal dañ la bëggoon daal nga génn comme nit ñi dañ laa bëgg, nga génn rek daal ni nañ voteel Sonko. Mu ne ko booy ngay laal, booy bi ne ko ñu woote Sonko. Mu ne ko waa léegi kon léegi bàyyi la ma tout tranquillement dem ci Sonko.
Waaw, dëgg, waaw, dëgg.
Non, booy ay tooñkat lañ quoi. Mu ne ko ñun dañ laa bëgg te dañoo bëgg Sonko, léegi dañoo bëgg nga génn rek ni nañ voteel Sonko. Mu ne ko loolu dafa defuma ko laa wax, ànduma ak Sonko tey. Mu leer la maître nag benn côté.
Non, non.
Wax dëgg Yàlla ku xoromu la nag na bàyyi saaga yi.
Non, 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 ku Ku xoromu la.
Maître, bàyyil saaga yi nag. Sénégalais yaa ngi bëgg, ñi ngi kontaan ci ni ngay def di comédie, bàyyil saaga yi, kilifa du saaga.
Saaga moom.
Waaw, bàyyil saaga yi, kilifa du saaga nag, wax dëgg Yàlla.
Voilà.
Ayca, kon ñu àndandoo dem ba léegi ci koo xam ni wax dëgg Yàlla vidéo bi dem bi ma gisee triste na, man sax da xaw na ma am gàcca bi ma ko seetaanee, dama foogoon dafa am dëj ci ni mu doon waxee. Bamba Fall, maire Médina, mi ne woon Sonko du jaar Médina, ñu dellu siwaat.
Asalaamaaleykum waa Médina, maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp.
Dama jëloon kàddu nag tey pour di gërëm ak di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax. Campagne nañu campagne, def nañu lañ ca war a def. Ku ne xam nga la nga ca def, ku ne tamit loo ci deful xam nga ko. Donc tey occasion la ma gërëm ñi nga xam ne dañu àndoon ak man ci ngor, te li leen war yëpp ñu def ko ci tamit. Yàlla nag ñëw ak ay mbiram, parce que tamit bu doon nag lu waay def rek jëriñoo ko, Yàlla dootul am, ndaxte liñ ci daj la ci suñu moroom daj. Yàlla daan ñu may tey mu may suñu moroom, ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Mais ñu jàpp ni gërëm naa surtout waa Nouvelle Vision Femme, gërëm naa leen bu baax. Dem nañu, triché wuñu, li ñu mën yëpp def nañ ko ci, kontaan naa ci ñoom bu baax a baax. Gërëm naa bu baax Nouvelle Vision Femme, ma répété ko, vraiment nit ñu baax lañu, ku ñu mën seen nit lañu. Man daal gërëm naa leen bu baax, sant bu baax kooñe nag ma nuyul ñëpp. Bu loolu weesoo tamit, mouvement yi taxaw seen taxawaay rafet na. Su ma njëkkee bàjjenn gox yi, seen taxawaay rafet na. Yenn délégué de quartier yi, yenn laa wax délégué de quartier yi, sant naa leen bu baax a baax a baax. Ay yenn imaam yi, seen taxawaay rafet na. Ay yenn notable yi. May gërëm tamit mouvement xale yëpp, bàyyiwuma kenn. Mouvement xale yëpp, damay bañ a lim di juum, wante seen taxawaay rafet na. Gis naa engagement bi ñu am ci liggéey bi. Di nuyu tamit yenn ci agent yi, seen taxawaay rafet na. Ak ci yenn ci responsable politique yi, du ñëpp nag, mais ñenn ci responsable politique yi ak yenn ci élus yi nga xam ne dama leen mayoon doole pour ñu nekk élu, ñenn ñi tamit seen taxawaay rafetlu naa ko. Ñeneen ñi ñoo xam ne tax ñu def la ñu def. May gërëmaat képp ku ci jàpp, di gërëm waa Benno Bokk Yaakaar, ñi ci sonn ak ñi ci fës ak ñi ci nangoo ñàkk seen doole. Du ñëpp, waaye te képp koo xam ne defoon nga ndax Macky Sall rek wala ndax ñu am ndam, gërëm naa la. Di gërëm waa APR yëpp tamit, ndaxte ñëpp ñu ci sonn maa ngi leen di gërëm. Kon daal ma jàpp ni sunu ànd man Cheikh Ba ak Seydou lañ ca waroon def, def nañu ko, mais Yàlla ñëw na ak mbiram. Élection nag loolu la, parce que bu la Yàlla mayee bii xañ sa morom, mun ma bàyyil tey ma may sa morom xañ la ba beneen yoon ma def la lu ko gën, da nga koy nangu. Kon tey dañuy sant Yàlla gu wér a wér a wér, dañaan Yàlla bu la neexoon sax dañu ko fekk, mais comme que may nga ñu jàmm ak salaam ak tan, ah ñu ngi la ciy gërëm bu baax a baax. Tey ñaan Yàlla nag li nga xam ni moo nekk ci sunu kanam nga dolli ñu ay ndam yu baree baree bare. Képp ku yaakaar ni nag dañoo découragé wala am nga prox ndolo, ndax nga sa bopp. Tey la ñu gën a fort, tey la ñuy gën a taxaw. Semaine prochaine ma commencé waat dugg ci dëkk bi, ñu préparer élection yi ñëw, ndax tant que président Macky Sall mu ngi fi ak teraanga ji mu ma defal ak ji mu defal Médina, fépp fu lépp lu mu bëgg moom laay def incha allah. Kon képp ku yaakaar ni dañoo nar a toog wala dañoo xaw a découragé, déedéet, dañuy sant Yàlla ndax moo xam ni tax mu def ko. Di ñaanal président Macky Sall, Yàlla dolli ko doole mu yor parti bi, yor réew mi, ndax Sénégal jëm.
Président Macky Sall, Yàlla dolli ko doole, waaye président Macky Sall ba mu àndee classe gi ba léegi ci la dooleem di wàññeeku. Kon nag xaw ma loolu nan lay demee. Ku ñuy wax Jaajëf Bamba TV la def, nee na Souhaïbou, man la Mouhamed Gueye, Serigne Daara la depuis Thiès, depuis 15 jours am naa KP. Waaw Mouhamed Gueye, fexe la bokk ci juróom ñi nga xam ne daal man dinaa leen envoyé. Capturé ko nga yónnee ko ci 77 128 33 29, 77 128 33 29. Juróomi nit yooyu daal ku ci nekk incha allah danaa la yónnee la ma lay yónnee, ndax li ma lay yónnee KP yi dañ ma koo teralee, man tamit danaa ci génnee as lëf teralee leen ko incha allah. Kon yónneel ci, capturé ko rek yónnee ma foofu ci numéro bi incha allah. Assane, kii nga gis léegi de mooy Bamba Fall, moo fi tëkku woon gars yi ni du ñu dugg Medina, moo fi defoon conférence de presse ni mi ngi attaqué Sonko ak yu bare bare bare. Dafa daanoon nag, jëloon ndam li ginnaaw bi mu jàkkaarloo président Sall ci élection yi passé, mais tey bi mu nee saraax biir palais, élection yi gars yi dañu ko fa duma ba muy gis biddiw bëccëg.
Waaw, Bamba Fall de ñu ngi koy siyaare bu baax, di wax ni bu ëllëgee suy waxati yu mel nii, su munta woo solution mu woo ku demee ni Top wala Mouhamed wala Muudu, bu ko defee mu mën koo jël caméra.
Léegi dañ ko caméra.
Non, li caméra la wala téléphone wala lu mu doon, ndax Bamba Fall melut nii. Melut nii mu mel nii ak ni mu waxee, kii du Bamba, ndax dañ koo tuuti ba mu tuuti, ñu daaj loos yi ba mu dugg si moom, ñu lem lem mbagg mi mel ne lu génn làmmiñ wi, wàññi son bi. Waaw, loolu nag lu ñu naqari la ñun ñi nga xam ne ñoo ko bëgg. Wax dëgg Yàlla am nañ lu ñu mel.
Maanaam daawul waxee nii daal.
Daawul waxee nii, tollut nii, melut nii.
Ok, kon sabotage la.
Sabotage la, ndax Bamba mi xamoon si taxawaayam, si am dooleem, fitam, loos wi jub xoj. Nga gis baat beeg, waaye fi nii nii gis nga ko, dañoo daaj loos wi, loos wi daal tëdd si mbagg mi daanaka, loos weeg amut baat.
Ku daaj loos wi?
Cameraman bi.
Da ngay xool ay photo yu Bamba Fall mu am doole.
Moo du wanaat ko vidéo bi moo xool ba xam li ñu parce que li muy seetlu nii man seetlu ma ko woon.
Mu leer na ne Bamba Fall xoolal seetlu leen ko. Cameraman bi da koo saboté. Waaw, da koo saboté, dafa daaj loos.
Ah, kon Bamba melul woon nii.
Bamba melut nii, tollut nii. Bamba ëpp kii. Bamba ëpp kii, gis nga ko nii, dañ ko mel ne ku ko handicapé. Loos wi, mbagg mi lañ wàcce, lem loos wi wàcce ko, wàññi son bi. Vraiment métti, am na lu ñu metti trop ñun ñi nga xam ne dañoo sopp Bamba Fall. Cameraman bi moom wax dëgg Yàlla dinañ ko yóbbu si yoon. Waaw. Mënuma see sori daal.
Noo gisee waxam ji? Nee na ñu ngi ñaan président Macky Sall Yàlla yokk gën koo yokk doole.
Waaw, amin.
Waaw, loo gisee loolu?
Baax na, Bamba Fall baax na. Nañ ñoo saboté quoi.
Alaaji, noo gisee Bamba ca njaxlaf ga, ca kàddu gu fecceeku ga, macha allah. Tey nag moom bi muy wax dafa meloon ni ko am dëj.
Waaw, xam nga mooy li mu wax ci biir wax ji, nee na ku yaakaar ni dañoo découragé, moom moo ko yaakaar, moo tax mu lem loosam wi ni.
Non, Assane neen dañ ko saboté.
Moom moo ko yaakaar, moo tax muy waxee nii. Moom ci boppam rek, image bi mu wane rek mooy image bu découragé naa ba noppi naan ku yaakaar ni dañoo découragé. Xam nga mën ngaa annoncé aw tëbin, mais muy fooy tàmbalee fecc ma nga dut xam fi mu toll nii bu tëbee fu mu jëm. Lu muy def ku muy moom yow dañ laa wulli ba nga nooy nepp.
Bu tëbee. Non, mais day jàppale président. Waaw.
Ah, bu njëkk ba moom Cere Fall da daan wax maa ngi gërëm chef de quartier yëpp, imaam yëpp, léegi ñeen ñi, ñeen ñi, ñeen ñi, léegi lépp ñeen ñi, léegi ñenn ñi rek lay gërëm.
Waaw, ñenn ci ñoom. Non, ñenn ñi dañ koo wor Alaaji, dañ koo wor.
Ana ñeneen ñi?
Dañ koo wor.
Ñenn ñi.
Dañ koo wor. Dañ koo wor. Da nga xam ñaata la leen jox.
Fi mu toll ba mu ne chef de quartier yi daa ne kon yàqu na, parce que moom chef de quartier la daan wax, imaamu jàkka yi, jënd kii nag jox cere tam xarit, waaw, tam xarit gaa yi
Mbootaay yi, notable yi.
Bàyyi leen rek ba tam xarit gi ñëw.
tam xarit jox.
Ah, kon yéen jàkkee du ñu am yàpp
Noppil rek.
Non,
Ma
ak cere.
xam naa ne du fa yóbbu na kii
noppil rek bàyyi ba tam xarit gi ñëw.
Cere.
ci kii nag yi.
Kay noppil rek. Ñu koy war kay aca rek.
Yaa ngi dégg?
Te.
Léegi nag politicien nag lii mooy problème am ak xaalis. Même bu fekkee ne xam nga dégg nga ko mu ne président li mu ma defal.
Waaw.
Donc maanaam teraanga gi ma président defal, loolu lu grave la, dégg nga ko moom nee na président teraanga gi mu ma defal.
Si.
Après lay soog a wax ne ak gi mu defar Médina.
Si.
Donc boppam bi mu ko waxee ba noppi yëg na ni warta waxee noonu.
Waaw, moo jë njëkk a séddu. Si si.
Après mu ne gi mu defar Médina. Parce que bi muy wax ne dafay yóbbu nit ñi Médina la waxoon ni mooy ko yóbbu, waaye léegi teraanga gi ñu ko defal. Maanaam gis nga teraanga googu, am na ñoo xam ni dama leen a fan ci politique.
Mooy.
Duñ ko bàyyi de. Dañuy ñëw ne ko saay affaire yi day kii ak yooyu, il faut que ñu organiser waat, remobiliser waat troupe yi.
Ñoom. Waaw waaw, daa am ñu la doon xeex, daa am ñu jox ay consigne de vote.
Waaw. Mais il faut ñu Remobiliser waat, il faut nga wane yaay kan. Ñooñu ñooy lekk li mu dese. Naan ko kii, naan ko financement yi kii fii jox booy yi financement lii di bu ko defee muy joxe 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 ba muy joxe, dina génnaat, dina jéem a wane ni am na doole, waaye dafa am ñenn ñu def loolu.
Duñ ko bàyyi. Waaw, parce que nee na fan yi néew dina génnaat.
Léegi loolu dina ko bëgg a wanaat tamit président Macky Sall. Bon, defe naa ni dara dootul jóge ci président moom di ñëw ci moom.
Ah kay.
Koppar moom dootu ko def parce que président non seulement non waaw, même salaire dafa yow politiciens yi bu doon salaire kese ñoom ñëpp ñu kii yaa ngi gis politiciens yu bari yoo xamante ni bi am nañ salaire, mais bu ñu leen dàqee ci poste boo xam ne dañ doon contrôler xaalis, boo leen rombee da nga leen di yërëm de.
Salaire la am, dafa am salaire foofu. Conseil la, conseil présidence la. Ok.
Wóor na Yàlla, alalu politique moom bul ci sonn, mbalañ fa nga mu ne pëng.
D'accord. Ok. Kon yow da nga jàpp ne politiquement moom c'est fini.
Waaw. Non, pare na.
Moom mi.
Waaw, pare na.
Ah oui.
Politiquement pare na. Ah, man de wax dëgg fa Yàlla xamatuma nag, c'est que dafa am ñoo xam ni c'est que ma wax la leen
Mais mën ngaa xëy gis ko ci Sonko nag, fii la toogoon ni Sonko maanaam titre Afrique la.
waa c'est que xam nga li ma la bëgg a xamal ci lenn mooy gis nga son bu
Alaaji.
jamono yi ju njëkk sunu jamono yeeg yooyu, jamono yi Ablaye Wade ak ñu jóge foofu ñëw, loolu mënoon na ne mënoon nga bàyyi ba ci yàgg jekki-jekki nit ñi ñëwaat, mais gis nga booy yi ma gis dañuy ren di jéggi de, tabaski Màkka la de, bu ñu paree ci yow pare nañ ci yow de.
Ah oui.
Jeex na.
Ok.
Ah oui, parce que booy yi mooy booy yi nga xam ne du ñu fàtte de. Internet lañ yor.
D'accord.
Lu ne la ñuy fàttali.
D'accord.
Il faut gars yi dee tey de.
Macha allah.
Waaw.
Xam naa Racine Talla bi ñu baal ñu ba suba dinañ ko indi. Xam naa ñu baal ma mi di jot ne ñu jeexalee ko rek animateur bi xëccoo na de ba nekk maire, ñu bari ni woy woy rafet na parce que Ahmed Aïdara journaliste la woon, dem na nekk maire. Animateur beet mbiru reportage lañ ko xamee woon ak Garde ba Yàlla dogal mu yéeg nekk animateur, dem ci caga ji di reporter, dem ci sàcc si di reporter, di kii di feeñal ay mbir ba xëy mu nekk maire. Ay la yewel gars yi tàcc ko. Mais élection yii nii donte ne doon na campagne, mais gars yi dañ koo duma duma yi metti. Gars yi lu tax ñu mën a tóoj ba ca kaw jékki-jékki wàcce la?
Waaw, kooku de Mamadou Ndoye Bane de, macha Allah, ndax bi mu jógee gars yi dañ ne da doon garder muy liggéey. Mu jóge ca gars yi ne animateur thématique la, nit ñi di ko diglu fi mu jot a jaar ak it yooyu nga xamante ni dem na fa di ko seeti, di seeti nit ñi nga xamante ni ñu ngi si ay jafe-jafe, nit ñi nga xamante ni si luñ mën a nekk rek, ñi seeni baay réer, ñi nangam nangam, maam lépp loo xamante ni concerné rajo comme thème yi ñuy def rek. Mu ko si doon def ba yàgg mu gis ni kat dëkkam bii di Pire, dëkk bu mu war a taxawu la, te bu ko jëlee dina ko taxaw. Mu dem laaj askan wi, askan wi yëkkati Pire teg ko ci ay loxoom. Te bi mu ko fi bi ñu ko joxee diir bu ndaw, gis nañ lam fa liggéey. Bu dee yaa ngi koy siifur, gis nañ machine wal ya doy na, terrain basket yeeg nangam.
Fan la fan?
Pire.
Ba mu toogee léegi.
Bi mu toogee léegi.
Ah, c'est bien, loolu lépp def na ko.
Waaw, liggéey na fa liggéey bu rëy.
Machine wala ay terrain basket.
Machine wal ya kay doy na, dëkk ya ko wër yëpp.
Même oto mbalit.
Yooyu yëpp def na ko fa si diir bu ndaw. Kooku nag tey jii bu fekkee ni laaj na ñu jox ko Pire mu di ko liggéey, mënuñu lu dul félicité ko si ndam lu ngand loolu nga xam ne amoon na ko. Mais su fekkee demaat nañ si élection yi, ñu laajaat ñu ne ko comme que doomu Pire nga, jox nañu la lii. Am na beneen doomu Pire bu bokk ci ñun koo xam ne fi la juddoo, fi la yaroo, fi la màgge, ñooy ànd ak moom di fubali def yëpp, te ensemble bee ay booye fa jëm, nañ jox booy bi, bu ko defee lépp di doomi Pire ngeen ànd.
Ah, Pire loolu lañ wax.
Waaw, loolu lañ wax.
Wala yaa ko xalaatee noonu?
Noonu la amee, ñu daal di jox booy boobu après booy Si booy Yàlla ñu war koo jox mu daal di dem, mu daal di dem.
Booy bi kan la? Ban booy la ban booy la?
Mooy booy kii yooyu.
Waaw, ban booy? Parce que kuy wax ci télé da nga war a wax lu leer, ban booy la?
Mais li ma la wax kay dafa leer.
Déedéet, leeragul ci man.
Mais leer na si leer na si El Hadji Leer na nañ si moom comme biddiw bëccëg.
Yow information yow da nga ne yow ça dafa leer ci yow. Xam nga booy Waaw, non, attends, léegi booy boobu ñu samp Pire ni ko léegi kaay dem ensemble, kan la?
Ah, ma nga fa, après dinaa la ko woon. Xam nga booy yi nga xam ne Ousmane Sonko jox nañu, Ousmane Sonko moo ñëw fi jox ñu fi koo xamante ni si mairie bu Parcelle bi ab locataire la, kenn xamu ko, maa ngi moom a yem dëkku fa. Ousmane Sonko mi ngi nii ñim fi yor yóbbu assemblée kenn xamu Non, kenn xamu leen.
Lan moo tax ma laaj la fii nga dem fële?
Kon nag booy bee boo bëggee xam te xamoo ñu fi Ousmane Sonko di teg, ñoo yem rek. Ousmane Sonko ngi nii, da nga man mi sax tout moment man na maa nekk ensemble, man na maa jekk ñu ne Assane kaay da ngay dem ensemble nekkal fi askan.
Mouhamed Anne mii de billaay bu la weñ saraxee ci lii nee na Nee na Assane toujours pertinent.
Noonu la demee. Barke Rasulullah, maa ngi koy gërëm bu baax a baax, wala dëgg de, 14 régions yi, 5 continents yi, demal si hélas.
Ay Alaaji, animateur bi de góorgóorlu na ba jógee ci gardiennage dem ba ci animateur, léegi wàcc na nekk maire. Mais nag lu tax 2 weer, ci diirub 2 weer mu laajaat gaa yi war ko?
Waa ji.
Waaw, animateur bi, waaw.
Waa ji de, wax dëgg fa Yàlla, li ko dal nii metti na. Ñu ko dañ koy massaw, ndaxte diiram 2 weer nga wëraat campagne. Li Assane wax nga def ko, defar dëkk ba.
Waaw.
Waaye nga wër campagne, defar terrain basket yi, machine war yi doy, nga wër campagne, oto mbalit yay piip, nga wër campagne wax fépp, ñu dem élection ñu duma la. Ah, kon boog te moo bàyyi liggéey bi te ne ci leneen. Bu dee mi ngi liggéey pour sanctionner ko nii.
Waaw, ku def lii lépp.
Lii lépp nag li ko ko xañ
Waaw.
Mooy dafa waroon a ànd ak dal rek, daal di ànd ak li ñuy tuddee yar. Campagne rek noppi.
Waaw, alum def.
Waaye ba mu tuddee ne
am na waa ji mën a meew.
Waaw, daal ne ku mën a meew, waaye maa ngi ko doon xaar ba mu ñëw fii, ndekete moom waa Pire ne ko kaay ñu montré leen ne la amoo majorité Pire. Après Pire dañ koo wane boppam rek. Dañ koo wan dañ koo wan ne ko amoo majorité rek.
Kon fa mu dugg moo baaxul Fa mu dugg
Fi mu dugg moo baaxul. Parce que da lay wóor ne la ko fa duma. Kon kooku bu ñëwoon da lay toroxal ci sa dëkk.
Waaw. Élection yi dafa ñëw
Heureusement na sant Yàlla bi Sonko ñëwut, parce que bu ñëwoon, bu jaaroon Pire toroxal ko. Waaw, bu jaaroon Pire damay ragal jabar ja topp ca naan Sonko Sonko.
Pire ñu wàcce Wala ñu wàccee ko.
Waaw, donc loolu nag lu kii la, xam nga nag muy yii mooy maire faqastalu yi rek, ñi nga xam dañoo faqastalu woon nekk maire, mais waa Pire xam naa ximmiliku nañ.
Maire fakastal yi kan moo tane maire yi nga xamante ni ndigal la, ndigal leen fa teg, Sonko leen fa teg.
Waaw, ndigal.
Maire yi grand yi, maire Maire Dakar yëpp.
Mais gañewaat nañ. Waaw, mais gañewaat nañ, gañe naa.
Ba tey Ba tey Sonko leen fa teg.
Waaye loolu am na looy wane, waaye léegi am na looy wane, xam nga.
Man fee ma dem, fee ma dem, fee ñu dëkk nee gis nga ko, maire ba def fa dara, Sonko ñëw proposé ñu ko, mu nga fa ba léegi liggéey, Sonko ñëwaat joxaat ñu ko.
waaye xaaral. Waa léegi loolu dafa am lu muy wane ci li Sadio wax.
Sonko na xool ñi ñuy booleel.
Léegi dafa am lu muy wane ci li xam nga kii dafa ñëw campagne daan ni am na waaju dàq meew ci Sénégal, nee na dina ñëw fii waaye maa ngi koy xaar ba mu teg fi tànkam. Léegi waaju tegu fi tànkam, ñu gañe kooko di doon wax. Kon kay dafa am kon doole luy firndeel lii, Assane.
En tout cas daal dinaa la xamal leen.
Voilà.
Wa 14 raisons yi daal.
Waaw, mi ngi fii.
Am na ci mbagg kum ne, waaye du sa mbagg yi. Yow sa mbagg yu wàcc yi.
Samay mbagg yi Sama mbagg yi 14 raisons yi si la nekk cinq
Yow sa mbagg yi table marché sax attanu ko.
Yàlla xam na ne 14 raisons yi, 14 raisons yaa ngi fii. Loolu moom Sénégal gépp d'accord nañ ne 14 raisons yaa ngi Te baal ma dem ensemble.
Mbagg yi. Table marché sax, teg ci table marché sax wóorul.
Baal ma dem ensemble.
Waaw.
Man yii di ñëw, incha Allahu rabbi.
Assane nga xam ne saag bi mu yoroon sax yoratu ko ndax mbagg attanu ko.
Wàcc.
Léegi ab kii la yor, sakos bu ndaw.
Élection yii di ñëw damay dem ensemble.
Élection yéen?
Yii di ñëwaat.
Yow mi.
Waaw.
Ah Assane.
Dañuy dugg si politique bi.
Bëgg ñay bu la taxee kii waaye
Déedéet, politique bi ñun ñëpp a yem daanaka. Politiciens yi ay chroniqueur doo nga dem laaj ñu jox leen.
Baax na.
Chroniqueur
Bul gis Pape Djibril jàll lañ nga bëgg a defe ne mën ngaa jàll de.
Bañ a kaa jàll, dinaa jàll de.
Waaw, baax na.
Dinaa jàll te soo xeeb naa benn.
Mi ngi noonu mbokk yi, kon nag ci kanam tuuti incha Allah fii ak ngoon ngeen daw foofu la ca TVSA te ñu koy wax solution humour, sketch yu am solo mi ngi fay commencé daw ci waa solution, naka la ñuy maanaam ndékkee bu ñu xëyee commencement gi laataa ñu ñëw fii ci Jomet, situation yi fi am saa diggante saa ak Assane nag am na yu fi xew, ndax nag am na war guy am te baaxul. Assane des fois saa jox ko confiance totale, Assane am nu mu doxalee, des fois saa itamit teg mbiram am lu ca fekk moom daal du ma leen ko nettali ci kanam tuuti rek. Daw leen ngeen abonné fii ak ngoon vidéo ba dana ni pëy incha Allah ngeen gis waa solution nan la ñuy ndekkee ak nan la ñuy waajee émission bi le. Maam Awa Bousso, série Thiat, série Taw ak Maymouna Faye, Baye Fallou solution TV, Taximaanu solution TV ak Khalifa Ababacar ak Touba Sarr, Cheikh Mbaye ñi ngi ci biir, Abdou Diop kooku suñu doom baay la, ak jërëjëf sëñ Bamba TV moo nekk ca Thiès, Serigne Daara la, ak Fall Garas mi ngi ci biir, Abdou Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi doon suivre émission bi. Maam Awa Bousso ak sa mbokk sa soxna soos nu mu tuddati, Aminta Fall, maa ngi koy gis ci biir sànq. Mbokk yi, yéen ñi doon suivre yëpp amuñu seen fay parce que 5000 personnes ma nga ca YouTube ba, lu toll ci 400 ma nga fële ca Facebook ba. Kon yéen ñëpp buñ mënuñu leen a lim, ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm. Li ngeen ñàkk ci ay connexion, Yàlla na ko Yàlla def ci seen téere jëf. Jox leen dig daje ba beneen yoon. Modou Diouf, Mouhamed Seck ñoo nekkoon ci réalisation bi, Abdou Top moo doon monté. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, àddina bi kenn ku ci nekk ngi valoriser li nga amee. Afrique moom ni tekk, rawatina Sénégal gii ñu bokk. Looloo waral Alaaji Sandiogou Mbengue ak Sohaybu Jóob dem gëstu ji ay boroomi xam-xam yu maîtriser wàllum gàncax, te lépp lu tubaab bi tiitaroo ci wàllum faj, ci gàncax gii la ko gëstoo. Seen boutique solution juddu nekk fii ci Dakar Liberté 6, jàkkaarloog Walfadjri. Gannaaw bi sénégalais yi sonnee ci ay nax ak sos, seen boutique solution indi leen ay garab yu baax te wóor, jëlee ko ci ay boroomi xam-xam yu man seen liggéey. Éjaculation précoce, góor guy teel a yëg sa bopp ci wàllum sëy, amee hémorroïde bu lay tee toog, ñi ngi ceeg bu yéeme sax da koy faj de, interne ak externe. Ana ñi amee ay mitit ci seen yaram, lépp luy douleur ci seen yaram, seen boutique solution mi ngi ceeg pommade bu yéeme sax, miracle la de, fépp fuy métti rek diwal mes lay def. Ñi amee estomac, tàggoo ngeen ak moom ak seen boutique solution. Bépp xale wala mag buy gént di sawlal, ana ñi yor awra bu tuuti ba mu teelee na takk soxna, wala ñu ami jafe-jafe ba seeni sëy di ci tas, am na fii ci seen boutique solution garab gu efficace te doy waar. Autoroute de la ko gaa yi tuddee, te lépp ci suñu gàncax gi lañ ko defaree. Maa ngi xaar ba kenn jàmbatati fi naan li ma yor dafa kii. Tax na ba waa bitim réew ñëw dolleeku ci liggéey bi. Bu dee ca Angleterre ngeen fekk fa Jaañ Royal, bu dee ca Gambie ak Allemagne ngeen jokkoo ak Yaya Bangoura, bu dee Amérique jàpp Canada soxna Seynabou Gaye sénégalais sister ak Papa Gaye ñoo fa nekk, bu dee ca France soxna Mariane moo fa nekk, Italie Assane Ndiaye ak Ibrahima Ndiaye, bu dee ci diwaanu Espagne ngeen ànd ceeg Wilane ak Serigne Basirou Samb, bu dee fii ci Sénégal ngeen mën a jokkoo ak ñoom ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50. Yónnee sa xaalis sa jotatoo say garab jeex na, yónnee sa xaalis ñu di la dawloo jeex na ak seen boutique solution. Bu leen di ko fàtte nag, boutique bi xoojul, jàmbul, xaatimul, listixaarul, seetul. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, fii rek ci boutique solution ngeen di wéree.
Dama jógaani woon leneen lu bokkuloon li maam yi bàyyi woon fii, weddi li ma doon, dama fàtte woon lii man du ñooma toppandoo ma yóbbe.